Sallallahu alayhi wa sallam may ak bàyyi rek lay wone nag. Ba mu ko defee nag, Kaaba ga fecc na. Abdul Mutalib daw nag, mu ngi jëm si nag fi yonent bi juddoo. Mu del di dajeeg Abu Lahab. Abu Lahab ne ko: Abdul Mutalib, bégal, Aminatu xam na doom ju góor. Abdul Mutalib kontaan lool, waaye Abu Lahab it kontaan lool ngir bégle gi mu bégle ci juddub yonent bi. Xoolal nag lim ci xamee. Yonent bi altine la juddu. Altine ci jot daan génne Abu Lahab ci mbugal, xoyofalal ko mbugal, mu am kontaan ci altine ja. Waaw, ku gëmul Yàlla duwut julit, mu bégle ci yonent bi rek, ñu de ko ci xoyofalal mbugal. Loo xam ci waajoo xam ne gëm na yonent bi, wax na baati seede yi, mu ngi jaamu Yàlla, ñii tàntal yonent bi da ko tagg, muy joxe xalalam ba ay bëtam di génnee rongoñ. Lu ngeen xam ci waajooju? Kenn xamut xaymaam. Sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag, Abdul Mutalib dal di xàgg nag. Ba mu buggee xàgg ci fa yonent nekk, ñu ne ko: bul ñëw de, ñun doomi aadama yi jotaguñ ci moom, malaaka yi ñoo koy rewli. Abdul Mutalib dëpp ba malaaka ya sottalee ci Aminatu, ñu xoo ko nag ne ko ñëwal. Mu dal de ñëw, dal di fekk yonent bi di mooy liir bu rafet, liir boo xam ne leer la indaale. Leer gi jokkaloo nag ci kaw, jokkaloo ci suuf, jokkaloo ci penku, jokkaloo ci xarfu, jokkaloo ci ngopp, jokkaloo ci ngalandu. Mu dal di koy fab nag, tey ko ci dënnam, woy ko: alhamdulillahi la si aataani xasal xulaamu taybal ardaani qad saada fil maadi halal qilmaani uheesoho min sarisi samaani. Kooku moo njëkk gàmmo gaañi. Yonent altine la juddu. Ba bés ba dellu see, Abdul Mutalib ren di xar, tuddee ko Muhammad. Moo tax Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo gën a mat ci góor ñi, daf daal màggal juddu ba màggal ngénte la. Loolu moo indi gàmmo gàmmo haat. Su ko defee boobu xanamu nettali hin la. Beneen xanam bi Aminatu ñu ko wax. Aminatu mu ne: dama xool ci sama penku, gis raaya boo xam ne ñu ngi ko samp ca penku bi. Ma xool ci suma xarfu, gis raaya boo xam ne ñu ngi ko samp ca xarfu bi. Ma xool suma ber génne bi te mooy suma néeg, xale boo xam ne mu ngi mel ni mag muy xellu nu ñuy jaamoo Yàlla. Yonent bi ba muy juddu jiitalul boppam kem doomu aadama yi, moom ay tànkam la jiital, mel ni kum neex rek nga tëdd ci sab lal rek ba yàgg nga ci peelu. Mu daldi jiital ay tànkam, xar ju mbaxam ndeyam, jaar ci farlu sàll wet gën cëpp. Bam ci peeloo dal de teen kaw. Waaye mu ne teen kaw googu lum lay won, muy ku fasoo koy ñu koy ngay xool bët. Mu dal di teen kaw. Teen kaw googu nag moom la bu siyu naan rabbi ana rasuwa fi salikara ila kulli sadadin ima ramiqan tarbo samaa wa marma hayni man sa'nuhu al-ula ala wa tanala walun nujumun ilayhi wala bi lawiha narja. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, yonent bi nag juddu na, dal di indi leer nag comme ni ma la ko waxee woon. Indaale wu deret, leer la indaale. Leer gi fees na penku, leer gi fees na xarfu, leer gi fees na kaw, leer gi fees na suuf. Fu nekk leer ga àgg na fa. Su ko defee nag xaatif yaa ngay dégle. Xaatif mooy loo xam ne dangay dégg baat ba te doo gis jëmm ja. Ñu ngay dégle. Xaatif ya ca penku ngay bégal ya ca xarfu, bégleel Muhammad juddu na. Xaatif ya ca ndeyjoor ngay bégal ya ca càmmooy, bégleel Muhammad juddu na. Niir yi it dal di ñëw fukk yonent bi yóbbu ko ca kaw. Ñoom it ñu ngay bégle ci moom. Aminatu dal di gis ne loxom bi dara nekkatu ci. Aminatu dal di jooy ne: walla yéen waa Màkka, yéen a sàggan, walla juraloon naa leen doom joo xam ne su ngeen sàgganu teen ba yóbbu ko, yaaram yi danañ leen topp, làkkakat bu leen topp dana leen fay galak.
Waaye ndikete hoo sàggan ngeen ba yóbbu ko. Bàyyi ne wallaay yóbbu huñ ko, dañuy barkeelu ci moom rek. Mu ne sin tuuti rek ma dégg ku ne toofoo bihil jinaanu wal janaan, toofoo bihil bihaar wal biraar, toofoo bihil masaariq al ardi wa maqaaribaha. Wër leen nag moom géej gi ndax bu xeetam lab, wër leen nag moom asamaaw ndax mu nangoo taw, wër leen nag moom suuf ndax mu nangoo saxal gàncax, wër leen nag moom aljanna ndax mu tee ñeexal way dëkkeem. Mu ne sin tuuti rek ma dégg ko ne baxin baxin xabila Muhammad dunya kulluhu. Est-ce que Muhammad ngam na àddina lépp. Mu ne sin tuuti rek ma dégg fee sëriñ njanaaw ya ñëw nañ ba tolloo suma mbagg mi foofu ma seen mbagg ya. Njanaaw yooyu ñoom la Baay Xalifa magi Baay Ñas daway ci am seen mbanaan. Xabaqaanu fiha xabaqaanu tuyooru fiha wa fiha min kalaamin lamlaaki kaana nidaa. Xabaqaanu tuyooru fiha wa fiha min kalaamin lamlaaki kaana nidaa. Sallallahu alayhi wa sallam. Naka ko def nag? Mu ne siñ tuuti rek ma dégg ku ne waaw de. Mu ne ma dégg ku ne gaa ñaa ngay wax ci juddu bi de. Mu ne ma dégg ku ne ataho xalqa Adama wa maarifata Siisa wa xulata Ibrahim wa sajahata Noohin wa siddata Muusa wa lisaana Ismail wa busra Yaquba wa sabra Ayoba wa taahata Yunusa wa fasahata Saalihin wa hikmata Lootin wa sawta Daawuda wa mulka Suleymaana wa xismata Yahya wa soodo Isa axmiso fi axlaaqi nabiyin. Wax ju foorango. Mu ne ma dégg ku ne jox leen ko bindab Aadama. Wax ju foorango moo jaar ndax xam ngeen bindab Aadama? Waaw waaw, boppam miim la, dënn ba xalem dellu la, miimam ñaareel ba mooy biir ba, tànk yaag loxo ya mooy deel ga. Moo tax jëmm jooju du dem safara mukk. Bu Yàlla namee lakk waaja daf koy soppi golo mbaam baam tugal. Loolu la ñuy dugal safara. Waaye jëmm ju tedd ji nga xam ne ñaari tànk la, ñaari loxo, bopp, ndeyjoor, càmmooñ, gannaaw, kanam, digg ba. Ah, loolu nag moom mu ngoog rek. Bam ko defee mu ne jox leen ko xam Yàlla ak Siisa, jox leen ko njàmbaar ak Noohin, jox leen ko itam xarit ak Ibrahim, jox leen ko dëxër ak Muusa, jox leen ko bëgg Yàlla ak Daniel, jox leen ko làmmiñ ak Ismaïl, jox leen ko mbégam Yaqooba ma bañ ko sànnee mbubbam Yusufa ma, jox leen ko muñ ak Ayoba ga, jox leen ko itam fasa ak Saalihu ga, jox leen ko xam-xam bu jëriñi Loot, jox leen ko neex baat ak Daawuda ga, jox leen ko nguur ak Suleymaana ga, jox leen ko mucc ak Yaayaa ga, jox leen ko dëddu àddina ak Iisaa ga, jox leen ko mboolem jikko yonent yi. Moo tax moo leen gën, ndax seen jikko yépp moom la xamee moom kenn képp. Mu ngi mel ni baay rek mooy fardul jaamixo, lépp moo ko boole woon. Yonent bi lépp moo ko amee, seen jikko yépp fa leen amee. Mu ne jox leen ko jikko yonent yi, moo tax moo leen gën, moo leen gën sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax moo leen gën? Mboolem yonent yi yépp Yàlla joor na leen, waaye sàllalu na leen. Waaye yonent Yàlla Muhammad moom balaa koy Yàlla xool daf koy njëkk a tagg. Yaa Noohu jàng ngeen ko, yaa Ibrahim alil anasa jàng ngeen ko, yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan jàng ngeen ko, yaa Saalihu qad kunta fiina marjuwan jàng ngeen ko, yaa Iisa ibnu Maryama a anta qulta linnaasi jàng ngeen ko. Ndax yaa Muhammad jàng ngeen ko? Déedéet. Xam ngeen luñ koy waxoon? Yaa ayyuha rasulu balix, yaa ayyuha rasulu laa yusinka, yaa ayyuha nabi jaahidil kufaar, yaa ayyuha nabi lima tuharim, yaa ayyuha nabiyu ittaqillah, yaa ayyuha nabiyu hasbukallah, yaa ayyuha musammilu qumi layla, yaa ayyuha mudassir. Loolu nga mënee gaañi de, yaa leen gën a foor.
Moo tax bàyyi woy ko ne ko inna qalma lambiya faqala lambiya ma rusulin wa samaa samzone wa tilaa jannatul qalbi imtilaa lil malasi wa saraa daiman fi kawidade wa bikare wa fanaa ama qalbi tala waje wa sabere wa bukaa wa nini wa tilaqe bi rabai wa malai inna qalma lambiya faqala anbiya. Kay nga yonent yi ci yaa ayyuha rasul, yaa ayyuha nabi, yaa ayyuha musammil, yaa ayyuha mudassir. Loolu nga mënee gaa ñi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral nag ndeysaan juddu baa ngoog, juddu baa ngoog, woykat yépp wax nañ ci. Busri yu nee na laylatul mawlidi lay kaana lili li sururin bi yawmi wastiaa wa talalat budri lawati bi anqal walid al Mustafa qalama wa tana iwanaki wa lawla ayatul min kama tala lima wa qada kullu bayti narin wa fi turbatul min qumadiha wa balaa. Busri yoon ngoog maam Alaaji Malik ne ko ca nuun ya wa mawlido bi salafun wa qirun wa mawlido bi salafun wa qirun wa mawlido bi salafun wa qirun fa bi tasim an jaa sijani ala siralin mulukila jubulun wa najmutu fi zamasil mayne. Maam to maam borom Tuuba ne ko loolu la siidi qad yara fi qusurul qaysara man kana fi ummul qura makkata qayyumi. May xalifa ne ko anta lil kawni baajatun wa bahaa wa tajalal bi noorika salmaa. Cappa coli gi lépp ñëpp gi daj dëpp gi ne ko nooru zamzam tabaxoqal illa zamzam Mustafa la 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 la. Waa jàngoog bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi juddum bi lu bari xew na ci, ndax dafa am benn waay bu ñuy Abdullah ibnu Jaxsin ibnu Nawfil. Dellu si leen ñu gàmmo, dellu si leen ñu gàmmo, dellu si leen ñu gàmmo.
Demal rek bàyyi, demal li ñu nga toog, demal rek.
Nawfil dafa samp xeremam mu daanu, mu sampaat mu daanu, mu sampaat mu daanu ba mu ñetti yoon. Mu gëdd xerem bi ne ko loolu yow su ma la sampee rek nga daanu, kañ ngay taxaw? Mu ne ko dun mën a taxaw tey, sa nga way jëkkal way mujj gane na àddina, benn buur du fanaan ci lal tey. Loolu xew na ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam, mu bisaan la génti géntam nga ay fasi yaaram yu xamat gëléemi cëmb ba ca dex ak dij la taga, ñu tasaaroo ca réew ya. Loolu jaaxal ko lool. Mu ne man de dama bëgg ku ma firil sama gént gi te duma la wax dara, yaa koy xam ci sa xam-xam rek. Ñu ne loolu di sattiyu ca saam rek moo ko man. Mu hebal jarbaatam bu ñuy wax Abdul Masih, jox ko ak gëléem, ne ko demal nga laajal ma gént gi, waaye bu ko wax dara de. Mu dal di ñëw nag fekk sattiyu ngay xar-xarle, mu ngay bëgg a ñibbi àllaaxira. Mu nuyu ko, fayut ko, mu woy ko asama am yasmo xitriful yaman am qaala fi fasadihi saawul hinan. Dafa taxam sangam yanam bi ne way nelaw, mu ne xifeet xool ko bëtam yu xonq ya, ne ko Abdul Masih hawa jamalil Masih ata ila sati Baasaka maliku saasaan li xumoodi niiraan waru ilmu bisaan. Abdul Masih, yaa ngi ñëw ci man, yaa ngi war gëléem gu gaaw. Ku la yónni nag mooy buuru saasaana bi. Lum la yónni? Ay fas yaaram yoo xamat gëléemi cëmb ba ca dex ak dig la tega ñu tasaaroo ca réew ya, looloo ko jaaxal. Waaye soo demee nga ne ko waxtu borom alquran ñëwee, waxtu borom xel la ñëwee, lu mat fukki buur ak ñeenti des na ci yéen, kem fukki tóor ak ñeenti yore soon ci terrasse ba. Waaye boo demee nga ne leen nag kullama huwa aatin aat, luy ñëw ñëw na ba pare de. Mu dal de ñëw nettali loolu gaay xaqataandoor ne ñun kay jeexaguñ. Bàyyi ne dana leen neex ku falu tey rek boo léegi nga dee sa morom jël. Fukki yëpp ci jamono yonent bi lañ deexandoor, ñeenti ñi ci des nag ci jamono yi saaba yi, ki ci mujj ci jamono Omar Ibnu Xattaab yas de jurda. Loolu xew na ci juddub yonent bi. Juddub yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, jinni yi dañ daan tegale di sàcc ak digg. Jinni daf daan sëgg, moromam jinni tege ci kawam, moromam jinni tege ci kawam, bi jinni jay mujj sës ci asamaaw si jëkk, ñuy déglu car-cari xalimba xudratug Yàlla ga. Suñ ca déggee génn dëgg yokk ca juróom-ñeenti nar. Kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam, lañ fàkk bi di jum nag da leen lakk, da leen xaaye asamaaw sàcc ak dégg ga. Moom la bu siiw naan baasallahu hinda mawasiis baasallahu qahal bala tadrudul jinni hal maqahida liram kama tadrudu ziyabariya fama ayatu kanat ayatun min alwahyi ma lahunna biha sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, loolu xew na ci jiitu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xaaye leen asamaaw si nag ngir bu kenn dégluti. Kere ba yonent juddoo, Faris amoon nañ sawara woo xam ne taal nañ ko junni at Mustafay. Kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo la fay gamaj ànd ak farlu way xam ba ñag bari matama terewu ko fay. Kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam, amoon nañ benn déeg bu ñuy wax Buhayrata saa, taana junni at musta ngiis. Kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo la ngiis. Bu si ñu ngi leen di léebal nag naan leen safara wa moo fekki ndox ma am ndox ma moo fekki safara wa. Ma ne lu ca mën a xam daal, safara wa fay na, ndox ma ngiis na. Loolu moom kenn mënu ci dara moom. Mu mel ni dañoo laaj bàyyi nag ne ko Cheikh Ibrahim, safara wa lu ko fay, ndox ma lu ko ngiisal, lali nguuri Farisee lu leen daane, xelam ya lu leen mokkaloo. Mu ne juddu la boo xam ne gëlëm loola mbooleem xel yi, ngir fondement boo xam ne nar nañ koo def ci moom. Mu ngay daw xaat la bu si wax ci am siyamba wa bada fii radaayi mujjisaatun, loolu lay daw. Mu ne kuñ yónnee gudd xam mujjisaat lir xaasaat lay xam. Loolu xew na ci juddu yonent bi. Bàyyi na maa ngi ndokkeel Aminatu, indil nañu doom joo xam ne Mariama gën a foor, waaye doomi Aminatu ji moo gën, ndax moom jëf nag njaamu, wax nag njaamu. Xeesaa nag moom fa jëf ak njaamu rek, fa wax ak njaamu rek. Moom bam ferenk laayo ci loxol yaayam, def ne inni ya Abdoulaye atani al kitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan, waaye si jootu toon yonente nag def ne allahumma rabbi qalala wala la te fekk mu nga si joot. Bàyyi ne li nit daan màgg ci xat, yonent ci weer la ko daan màgg. Li nit daan màgg ci weer, yonent ci bés la ko daan màgg. Li nit daan màgg ci bés, yonent ci waxtu la ko daan màgg. Li nit daan màgg ci waxtu, yonent ci minute la ko daan màgg. Bàyyi mu ne ñaari weer muy raam, ñetti weer muy yàngaar, juróomi weer muy coxor, juróom-ñaari weer muy waaxu, juróom-ñeenti weer mu gën a dégg ñëpp arab te gën leen ko fasaale. Fukki weer muy sànni fekk foo xam ne waxambaane wu 25 mënu ko faa sànni ngir dooleem ju bëri. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne Bés penc jigéen ñi dañuy puukarante. Ku jur yonent ne jur naa yonent, ku jur waliyu ne jur naa waliyu, ku jur kaang ne jur naa kaang, ku jur fóode ne jur naa fóode. Aminatu ne leen pare ngeen, ñu ne waaw, mu ne yéen ñëpp wàcc leen gàngu naay gi ma xéeg. Jigéen ñëpp wàcc gàngu naay gi, Aminatu xéeg jàkkaarloog ñoom ne leen noppi leen, maa jël puukar yi me ndax maa jur sa nga way jëkka way mujj rek dal di jël puukare ma. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu juddu nag, xam ngeen ne Makka dafa tàng, ku fa juddu dañ lay nàmpallu. Yonent nag ñett ko njëkk a nàmpal. Jànq bu ñuy wax su way bëtu nàmpal na ko, mu jëlee ci sawaabu ji firi yool. Naka noonu Xalimatu Saaliya moo méngoog nàmpalam, mu jëlee ci xel mu ji firi la rek mbaa xel mu ji firi xel mu sell. Naka noonu Aminatu yaayam nàmpal na ko, mu jëlee ci am nu ji firi kóllëre. Moo tax yonent bi dafa boole woon yépp. Gaa ñi waa Xawaa siin nag dem nañ ca àll ba, ñu ne dañ doon galle, ñu ne dañ doon wasti mbuum lu ca mën a am. Xaatifu Rabbaani fekk na leen foofa, ne leen ee yéen jigéen ñi le, wallaay doom juddu na ca Makka, ku ko nampal da nga texe, da nga am texeg àddina ak texeg alaaxira. Ndax yëg leen ne xat ma yonent bi juddoo jigéen ju xam doom rek góor lay doon. Jigéen ñépp dal di tasaaroo pour war a ñëw Makka pour seet si kooku ñuy wax. Waaye ñoom nag am nañu ay gëléem. Halimatu Saadiya itam nar naa ànd ak ñoom, waaye moom xamul gëléem nag, wajanu mbaam wu yiix rek la xam. Gaaña départ nañ, ñoo ko fa jëkk. Waaye jigéen ñi nag bañ demee ba Makka ba ñuy wut doom, kuñ gaaral yonent bi rek ne la, waaye ba mu xamee ñaari weer ci biiram dem rek la baayam dee. Nga ne kooku ku ko nampal da nga am pay, waaye doo xam buuñaa. Ñu bàyyi fi yonent bi, kenn nanguwu ko nampal. Xalimatu it dexendoo ka fanaan rek, dexendoo ka fanaan rek bi xag si fekk gaa ñi jël nañ doom ya. Kër gum dem rek ne man doom ji ma nampal laa bëgg. Ñu ne ko ni nga wañ soo ak ni nga bare sagar, xanaa ko nampal doomam mu dee. Kenn nangu ko jox doom. Mu dal di ñaxtu nag ne est-ce que ne man ànd ak aw nit ngeen di wut dara, ña nga àndatoon ñëpp xam, te yow ma àndoon ak ñoom xamoo loolu de métti na. Wax ji daw yaram nag. Maam benn waay bu ne ko li nga wax daw na yaram de, waaye kër gale nag te mooy kër Aminatu, doomam fa de, waaye jiñ delli la. Mu ne may de dañ ma belli, ñaar ñuñ delli nag suñ farante danañ mun a ànd. Wan ma rek. Waaja jiitu bam ñëwee nuyoo, Aminatu fay ko. Mu ne ko kii ma àndal doom jum nampal la bëgg de. Mu ne ko waa am naa doom de, waaye ñëpp dañ ko belli. Mu ne ah may ñëpp dañ ma belli di, wan ma rek. Aminatu dal di jiitu, fekk yonent bi ñu ngi ko muuree sarbet bu weex. Aminatu dal di muri yonent bi rek, ak leer dal di fekkee ci gémmiñam nga ba gaañ ak janoog asamaan. Aminatu nag dal di jël yonent bi muy liir bu rafet, mu jox ko Alimatu. Alimatu kontaan na lool nag, ndax yaakaaru toon ne dana am doom, te xam na doom. Léegi nag Alimatu dal di jël yonent bi jox ko weenu ndeyjooram. Yonent bi namp ciwub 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 tiiti, mu dal di koy toxal comme ni jigéen ñi def, bu sës bi tàngee nga toxal ci weneen sës. Mu dal di jël yonent bi toxal ko ci weenu càmmooyam, yonent bañ. Bàyyi ne moom ñuy jàngal maandu xaat, ndax xam na ne am na mbokkam nampaaleem ci su nampee ñaari ween yi kon dana jël wàllam jël wàllu moromam, te loolu di jikkoom. Comme ni ngeen dégg Muhammadul Maayi den ko waxee léegi, rafet jikko ci moom la xam. Léegi nag kontaan na, te xam ngeen ne ku kontaan bu la Yàlla dimbalewut caalit yomb na ci ku kontaan. Ah, Alimatu dal di jël yonent bi te mooy liir bi, dal di koy teg ci mbaam mi, ni ko too ci gannaawam mbaam ma la ko teg, te foog ne ci kanam la ko teg. Mu door door mbaam mi, mbaam mi bañ ne du dem. Mu door door mbaam mi, mbaam mi bañ ne du dem. Mu gëdd mbaam mi ne ko yow bi ñuy bàyyi koo Taayif di ñëw Màkka yaa gën a yéex ba suma mbokk yi raw ma, te ñuy bàyyi koo Màkka di bëgg a ñibbi Taayif Nga bëgg a yéexaat ne suma mbokk yi raw ma. Mbaam mee ko tontu ci làmmiñ wóor. Mbaam mi ne ko du man yowa, yaa jël xilimaan yi mul ko malakoot féetale ko gannaaw. Xilimaan nag waxtu féetee gannaaw julli nga dafay jangar. Boo bëggee ma dem suma yoon, jëlal xilimaan yi nga féetale ko kanam. Mu jël Mustafa féetale ko kanam. Mbaam ma dal de cal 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 ba romb fu den nga ca buntu kër ga. Fu den nga ne mu xeet ak i banqaasam ak i xobam ak i reenam de bëf ba fi ba ci kanam yonent bi. Mu ne ko cëpp, mu ne cëpp ci kanam, mu ne ko labbayka sayyituka ana rasulullahi, wuyu naa la te seede naa la yaay yonent bi Yàlla. Fekk gaa ña xewoon nañ. Mu dal di départ ak cal googa, départ départ ba juble gaañi. Gaaña ne aa wujooba kiimtaan bi ñuy dem Makka ñoo la gënoon a gaaw, te ñi ñibbi Taayif nga gën ñoo gaaw. Lu xew? Mbaa mi ne leen du ma mën a xem ak yéen di, man maa xenu sa nga way jëkka way mujj, ku xenu sa nga way jëkka way mujj nag war naa ni roog ña ko xenu wut, moo tax ma man leen gën leen a gaaw. Ñu dal di départ nag, ñu ngay dem Taayif, bekkoor a fa nekkoon ba Alimatuy dugg rek ak yonent bi. Naataange dal di remplacé. Gàtt boo laal gannaaw am na xenaat rek boo rotee meew génn. Mbann moo hubbi muy xëñ ga teg misik, gën a sedd galaas, gën a neex ndoxam kaafoor. Loolu moo xew nag, naataange dal di fay dugg nag, dara jeexatul. Su ko defee nag yonent bi nag ci xiiwal googu ci la yonent dund, moo tax màggaayam nga gaawoon lool. Waaye Halimatu Saadiya fa am ay gàtt te dafa ko joxe woon ay sàmmaan. Bu ñuy sàmmi nag ñu jël yonent bi boole ko ca caawa ga. Fu mu jublu rek ñax ma dal di ni tax, fu mu jox gannaaw rek ñax ma dal di wow. Bu ñibbisee ñu ne ah Halimatu Saadiya day fi ñu leen di sàmmalee, xanaa bokkut ak fi ñuy sàmmalee ñun. Suñ gàtt yaa ngi songoon lap, moom gàttam yaa ngi lay rafet. Ma ne ah xam naa su fekkee ne bokk nañ fuñ leen di sàmmale yi de, xam naa ne bokkuñ ku leen di sàmmal, ndax ku yonent Yàlla moom ma di sàmmal li sa caaw dafay rafet, sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag bëccëg jot na nag, gaaña jël seeni buum de takk ci seeni goj. Yonent ne lii nag, mu ne dañoo bëgg a nandal suñuy gàtt. Mu ne ah nandal gàtt moom lu ca raw buum doon. Dal di leen làqoo aw dañ rek kat laa tànk ma ndox ne jal. Mu ne ñëw leen nandal seeni gàtt. Ñu nandal nandal te doo root kay moo gën a yomb nandal te root. Caawa googa lu kiimtaane xew na fa, mooy xawaas yi na am nañ xur woo xam ne ku sa gàtt wañoo bi dugg ca xur wa rek gaynde gu dàññan moo fa nekk goo xam ne fay yëy gàtt ya. Gàtt Halimatu Saadiya yi nag mu dal di xam gàtt yoo xam ne wañu nañ dugg ca xur wa. Yonent moom buggut gaynde gi yëy gàtt yi. Ñu seen rek Moustapha ngay daagu ndaagaayam lu jëkk ya xar-xaram ba mel ni